Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali, ñu teg suñu baaraam ci benn wala ñaari commentaire yoo xam ni la ñu wax mooy: man duma jëm mukk fi nit ñi jëm. Waaw, léeg-léeg de ma dem fi nit ñi jëm, waaye nag du caageenu fu nit ñi jëm rek ma jëm fa nag. Moi, je suis pas superficiel. Du lu ñëw rek ci sama kaw dal di dal ma dal di lijjanti loolu. Du lu ñu ma jox rek ma warax ko te duma ko sàqami. Damay duññi boole ci. Du may sàqami wanaasu bu toogee ba temps ma duññi ko. Maanaam loolu tubaab di wax ruminer, dama koy delloosi. J'analyse en profondeur. Man su ma amee lu ñu ma tegal sama kanam, damay jàpp ne sujet de dissertation la. Mën naa ca teg sax philosophique, ma def thèse, def antithèse, def synthèse. Mën naa sax dolli ca conclusion, parce que nag, je le dis sans complaisance, je suis un intellectuel au sens propre et honorable du terme. Loolu ku mu neex ku mu naqari, loolu la Yàlla dogal ci man, parce que parcours bi ma jaar, parcours njàng mu rafet la woon. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Parenthèse boobu tëju na. Di ndokkeel mbokki jullit yi ci seenug nite. Seenug nite moo tax ñuy ñaan, di toroxlu, di saraxe, ndax Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wàccee àddina si jàmm, rawatina nag ci diggante Iran ak ña ca des, ña ca des bëgguma tudd sax seenu tur, laanatullahi alayhim. Ngeen xam ni àddina tollatul fu ñuy xambe aw ay. Ngeen di fexe ba loolu kon ñu dépassé ko, parce que fi mu toll, ku yaakaar ne mucc nga ci rek, xamoo li xew. Di sàkku nag seen ñaan, ngeen gën a continuer, waaye itam nag ngeen gën a farlu rek te xam ni nag am na ñooñ bëgguma leen a tudd ñoom itamit. Fan yi sax gis naa ni sama yar yaa ngi dal ci seen kaw. Waaye àdduna nag, nit ki war naa xam kan lay nawloon teel, rawatina ci at yi ma toll, fan laa war a yem ak keneen. Misaal biñ ciy joxe bu simple: apprenti boo duggee ci biir oto, apprenti day nit la, métier mi muy defit sax métier mu baax la. Waaye yow bu fekkee ne ku xam sa bopp nga, du ngeen seq yaag moom lu dul indi paas am paas. Foofu rek ngeen di seq. Man nag, ku ba tuddee dof ba naan fou, cancre, heureux, heureux moom je le suis, alhamdulillahi rabbil alamin, parce que je suis un musulman. Je suis heureux parce que bu ma ko waxee ngeen catuma. Waaye nag dof laa boo xam ne bii day ku amoon dof bu mel nii benn ci man da ngay sant. Cancre it nag, bu cancre yëpp meloon na man, réew mi weesu na fii ñu tollu tey. Les invectives sont les arguments de ceux qui n'en ont pas. Ndax yaakaar naa ne su fekkee ne seen diine yéen lim leen jàngal mooy mag mu toll na man, waxuma leen lu bon, xasuma leen, saagawuma leen, amu leen lu dul di ma taf, di teg, di bind ci sama jëmm ci doye di ci ay kàddu yoo xam ne du ngeen ko wax seen ndey, du ngeen ko wax seen baay. Su dee loolu la leen seeni sëriñ jàngal, su dee loolu ngeen gis ci seeni téere, yéen la. Li ngeen waroon a tontu mooy ñi leen di yàq lu mel na xeme, dem leen ngeen defante ko ak ñooñu, du maag yéen. Li may sant daal mooy yar yi moom xam naa ne mi ngi dal, parce que tontuwu leen keneen, man ngeen tontu. Kon ça veut dire que li may wax mi ngi def effet ci yéen, mi ngi def effet bu baax a baax a baax a baax. Li ma leen di tënkale sama kàddu nag yéen mooy Iblis moom tooñ suñu Borom taxu ko li ko dal dal ko, mu nekk layin. Li ko dal jógewul ca tooñ ga, mi ngi jóge ci féttéerlu ga. Ndax tooñ googu mu tooñ Aadama, tooñ na gu ni tooñ ko tollu, suñu Borom jéggal ko parce que dafa jéggalu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana la takunanna min alxaasirin. Loolu la Aadama ak Awa wax. Iblis moom dal féttéerlu nunuur ca Nuur ca ak réeram. Arrogance baaxul, fetteerlu baaxul. Nit da ngay wàccee sa bopp, tolloo daraja ak ñi nga xam ne ñoom ngay waxal. Te su fekkee ne ci daawa ngeen nekk, seen daawa bi reelu na. Daawa boo xam ne bii jomb leen a jàkkaarloog ay nit yoo xam ne yéen a leen waroon a tane, ndax li ngeen jàng xëy na jànguñu ko, ngeen tane leen, ngeen jàkkaarloog ñoom di saagante. Kooku moom yéen la. Suñu waxtaan ak yéen tey nag mi ngi jëm ci koo xam ne kii dafa yëkkati ay kàddu jëmee ko ci Gaston Mbengue. Gaston Mbengue du sama mbokk, sama dëkkandoo la, wala boog sama mbokkum dëkkandoo la. Ma xam ay bokkam, rahmatullah alayhima, soxna Kati ak Pape. Yal na leen Yàlla yërëm, yërëmaale ko moom mi nga xam ni moom la coow li jëm ci moom. Waa ji di wax ni naq sa xandang, dama ko gént, dégg nga, dama ko gis ci àll boo xam ni yéen mbokk yi, li ma leen di wax mooy fee ñu nekk ñoom seen tëraay yooya. Lu la fa waay wax lu dul ki Yàlla yónni woon ci ñun, jàppal ay waxam bu la neexee, weddil bu la neexee, dara wóoru ca. Yonent bi rek la Yàlla may mu wax ca loolee loo xam ne lii kenn du ko weddi, ndax moom laa yantiqu anil hawa. Mbokk moomu di wax nag, moom am na lu ko doy ci ay bokki boppam, ndax kenn ku ne ci ñun ñi am nga ci sa famille koo xam ni kii la Yàlla xam doy na. Su dee baatin ngay waxee ay gént ak am nga ku la jege koo xam ni kii mën naa am tanewul Gaston. Moom itam xëy na yitte woon na ay ñaan, kon kooka nga waroon a wax moom, même boo ko géntul ngay wax ñu ñaanal ko moo gënoon. Ay ñaan nag yow moom yaa ko aajoo, yaa ko gën a soxlawoo Gaston, ndax yaa ngi ci loxoy seytaane, boo ko xamee ak boo ko xamul, gémmiñu iblis ngay waxee. Parce que Yàlla mag mu toll la moom ci waxiin, ci déggin, ku toll na Yàlla, du waxuma baatu mag de bi ngeen di dégg. Ku mu déey ay mbir war ngaa teey ca lam la déey. Bu fekkoon ne tey, su fekkee ne suñu borom moo la ko waxit, waxuñu la nga génn di ratatati. Te Yàlla su fekkee ne daf la koo wax pour nga wax ko, waxu la nga dem ci pénc di ko fa nettali. Fexee la gis njabootam, doomam wala soxnaam, waaye nga génn di wax, dégg nga maam, ñu kii ko nañ ko, yooyu yépp kenn santu la ko. Suñu boroom buy wax ak mag mu day wax ak ko ku nite. Yàlla buy wax day wax ak ku nite, ku téew làmmiñam. Wallahi li suñu boroom di wax ay jaam wala mu leen koy won, bu ñu ko waxoon ba tey àddina tukki na. Gaston nag li mu nekkoon moom ñëpp xam nañ ko. Loola xëy na su dee ci wàllu jikkoog ya ca des xëy na taxul woon mu mel noona foofee ci mbond boobu ñu nekk ñoom. Waaye su doon loola rek nag, am na ñoo xam ni man la may rafet njortakus néew ci Gaston, man rafetuma ko njortu ca ñooña. Am na ñoo xam ni sax booy seet da nga naan ñoo gën a garaaw, ndax ci wàllu diine ji ñi ngi jàpp ay nit otage, di lekk seeni alal ci caaxaan, di fowe seeni xel, wommat leen ñu mel na ay xar, di leen jëme fu kenn xamul. Booy wax ñu ñaanal Gaston, yow it na nga wut ko la ñaanal, ndax nag yoral nga njabootam àq. Boo leen demul jéggalu ci soxnaam ak i doomam, yoral nga leen àq, ndax yóbbu nga seenu fit, yokk nga leenu naqar. Loolu faw nga dem jéggalu leen ko, te kaw ñu jéggal la ko, lu ko may su ëllëgee nga dajeek ñoom ca kanamu suñu boroom. Dee nag ci lislaam gi xawma yeneen de, sutura la laaj. Sooy sang da ngay am sutura, sangkat bi day noppi téew làmmiñam. Sooy denc da ngay am sutura, téye saw làmmiñ. Rawatina nag boo dencee ba noppi Mayuñu la sax ngay demaat ca bàmmeel ba di fa jéem lenn ndax sutura samu làmbool. Kon bu la suñu Boroom waxee wala mu won la lam la wax kay, yow mën ngaa ñaan, ndax boo tollee ci Yàlla mën la ko won yow dong, kon sa daraja war naa mën a àgg ci nga tinu suñu Boroom ñaan ko. Su dee gént rek la, dese na la ñeneen nag ñoo war a géntal. Am na ñeneen ñoo war a géntal, kon ñu ngi lay xaar nga géntal ñooñu tamit. Ay doomam suñu amoon fulla, dañ koy deflanteeg yow ba mu saf, ndax ñaar dugg na ci sa kàddu yooyu: affront, affront, aw xasa ngi ci ak ñaaw njorte ngi ci, mu am préjudice moral et psychologique, mooy naqar woowu nga xam ni moom nga jot a xamb ci ñoom ci 2 fan wii weesu. Réew mi nag moom, may wax rek, bés boo xëyee suba sa yaakaar di gën a tas, bés boo xëyee suba sa yaakaar di gën a tas, ndax impression bi ngay am mooy bokkuloo réew mi ak i nit, bokkoo ko ak ay doomi aadama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.